TV fas fi dalal Fatoumata Ndiaye, coordonnatrice Fouta Tampi, n'est-ce pas? Maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Jawri, maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di am mbégte ak contentement toogaa yow fii. Balaa dara nag, di jéggalu téléspectateurs yi ak téléspectatrices yi, parce que parfois ku nu ñu wax rek, ku yéeg mooy daanu. Parfois ay nit bu ñu nekkee dina xaw a am ku tane sa morom, te accident amul fu mu dul am. Donc accident bu ndaw la. Te yaram yee tàng, ñu ay jigéen mu xaw a tàng, mais du dara, parce que ñu ngi nii toog di defaat émission bi. Koura sama mag la, may rakkam. Donc dara ñaaw fi daal, pour ñu xam loolu.
Yow en fait, yow yaa par exemple yaa jël combat bi ni Fouta Tampi. Est-ce que loolu ba léegi yaa ngi koy dëggal, yow wax yooyu nga daan wax ba léegi?
Waa jawriñ, maa ngi koy dëggal cuun, waaye balaa dara ma lay ñaan nga may ma rek ma nuyu sama yaay, sama waajur bu jigéen, di ko ñaanal Yàlla te di ko ñaan jéggal tamit, ndax mbir mi metti na ci moom torop. Di nuyu sama sëriñ, sama xarit, sama wasila, ku ma seetaanu benn yoon, mooy Thierno Cheikh Oumar Bachir Tall afo bamum toxara maam moom, ma koy nuyu di ko ziar. Di nuyu Thierno Sama sama rabbi, di nuyu waa mouvement Fouta Tampi yëpp, ensemble sama le Fouta, di nuyu sama famille yëpp nag, sans exception, sama famille yëpp, ndax gis naa ne ñu ma taxawoo ñoom ñëpp. Di nuyu sénégalais yi ak ñi nekk Europe ak ñëpp. Waaw.
Waaw, ginnaaw nuyoo yi, par exemple yow da nga doon porter benn combat ni Fouta Tampi, maanaam Fouta dañoo sonn. Est-ce que yaa ngi dëggal yow wax jooju ba léegi nii, yow fii mu ne jamono ji ñuy wax ak yow nii?
Tey laa gën a mën a porter combat boobu. Tey laa gën a mën a wax Fouta Tampi, Fouta Maayi, Fouta Lori, Fouta Lordi, parce que ay doomu Fuutanke lañ, ñuy ay ndawu Fuuta, ñu jóg gis sunu Fuuta nu mu mel, jóg di xeex ak yelleefu Fuuta. Te boobu ba tey defe naa ne wàcc ñu yoon, wala bu ñu wàccee yoon ay nit rek lañ, waaye kon yëguñu ko. Ah, xaw ma nag lu xew ca diggante bi, wax ji bari na, coow li bari na, ma bàyyi la nga développer say question, waaye tey laa gën a doon coordinatrice.
Kon yow da ngaa génn ni bu ñu dégg interview bi xam def nga ko suñu ay naataango yu nekk rajo Futurs Médias, ni léegi daal day mel ni yaa ngi rafetlu jëf ji nga xam ne président de la République def na ko. Loolu day mel ni loolu mooy léegi Fouta léegi macha Allah.
Waaw, xam nga rafetlu nit nu mu def, parce que defe naa nit boo nekkee moom di ko ŋàññi chaque jour, nga dëkk di ko ŋàññi, bu amee lu mu def, boo goree war nga am sañ-sañu génn ne ko li nga def baax na, donte nag baaxul à 100%, mais gis nañu yaa ngi def, yaa ngi baax, mais na gën a yokku. Ñun de ci loolu la wax jooju la ñu wax ba tey, waxuñu la leen dëkk, dañoo ne ko gis nañ ni nga commencé def, ñu ngi la ci jaajëfal, di la ci gërëm.
Est-ce que jaajëfal boobu war na tamit, bu fekkee te en tant que président war a ci moom mu def liggéey quand même loolu, est-ce que ak yow combat bi ngay porté nii, est-ce que loolu tamit c'est normal?
Waaw, parce que dama foog ne waaw góor du tax a doon góor, waaye dina yokk ngóora. Damaa foog ne boo porté combat ba benn di ko xeex, xam nga sëñ bi cuun, Sénégal mooy dëkk bu naqaree dundee te neex a deewee, ndax damaa foog ne tey jii démb dañoo toog ci télé yi ak rajo yi ak fépp ak fépp di ŋàññi président Macky Sall, naan kan Fouta Tampi, naan kan defoo dara Fouta niita naa ñëpp a naan ñoon waaw góor bravo, di ñu tàccul. Waa tey léegi bu président defee dara, ñun amuñu sañ-sañ génn ne ko gis nañ li nga commencé def, waaye nag boo yokkee ñu jël. Loolu waruñu koo wax. Ñu ne ñu doo leen ko fi waxee.
Kan moo leen wax doo leen ko fi waxee?
Man du ma wax rek kenn, man waa Sonko laay waxal, waa Pastef. Nañu xam ne li ñuy def ni dàquñu ko nit ñi.
Ñuy def nan maanaam?
Ñëpp gis nañ réseaux sociaux yi. Waa Pastef toog nañ ci réseaux sociaux yi 13 fan a ngi nii, ñu topp ma, am ko Fatimata Ndiaye, andi ko Fatimata Ndiaye, saaga nañ ma, jël nañ ñu ñaaw teg sama der, wax lu leen neex. Man la ñuy def noonu dàquñu ma ko, maa leen ko dàq fuuf, ndax connexion yor naa ko, def live mën naa ko, ku mën a benn mën la fukk. Ils n'ont qu'à arrêter li ñuy
Est-ce que du yaakaar bu ñu amoon ci yow jàpp ni Fatoumata dafa nekk Porteuse de voix.
Mais man je ne suis pas Sonko. Man je ne suis pas Sonko. Kenn déggul fenn fu ma toogee man leen man Pastef laa nekk wala Ousmane Sonko laa nekkal. Man nekkuma Ousmane Sonko, donte nag mu ngi ci yoonam, man nangul ko ko it, man nangul ko ko, ma nekk ci yoon nag am lu may liggéey.
Mais ba ngay porter combat bi, Ousmane Sonko bëggoon na ci loolu sax, moom gis na ni ba rafetlu ko sax publiquement.
Waaw.
Loolu tamit donc bu fekkee tey da ngay ñëw ni yow ñoom ñoo lay attaqué, est-ce que loolu du paradoxe?
Déedéet, new ma, xam nga man waxuma Ousmane Sonko moo may attaqué. Ndax ba ma defee dama naa ne ba ma foog bu Ousmane Sonko demee ba toog taxaw rafetlu, c'est parce que dama liggéey liggéey boo xam ne dafa war a taxaw mu rafetlu ko.
Comprendre nga? Waaye man dama ne je trouve mal. Tey jii Sénégal fi mu toll, may citoyen comme tout un chacun, may xeex dara, ma gis ne am na lu ñu def, ma génn ma ne jërëjëf, gis na ñu nga def, ñu ne ma pourquoi nga ko fi wax? Yow journaliste nga cuut, gis nga réseaux sociaux yi. Tey màggal Touba bi maa ngi si jéggalu. Tey mu ngi mel ni tey jii ma buzz ba sax maa ko jël. Am ko Fatimata Ndiaye, indi ko Fatimata Ndiaye, ñu may revue de presse di ma toog taal seeni nu mu tëddi, taal seeni live di ma live. Man dàqu ñu maa mën a wax.
Mais est-ce que amuñ déception si ñu la yaakaaroon ñoom taxul loolu tamit ak yow ni nga combat bi nga porté woon ngir défendre waa Fouta?
Mais bu ñu amee déception nag, waaye ma ne la tey laa gën a mën a défendre waa Fouta. Tey laa mën a gën a téye combat bi, mais dañ koy teg ci yoon. Gis nga dëkk bii du question àndoog ñun wala waxoo lu ñu neex, dañuy nekk dañ lay live wala dañ lay saaga wala di wax lu ne. Di saaga sa yaay, di jël ay yu bon di ko teg sa yaay, di la wax yu bon ak yu ñaaw. Ils n'ont qu'à arrêter. Li ñuy def dàquñu ko nit ñi. Fu ñu live nit ñi mën nañoo génn live defante kook ñoom ba mu saf. Nit ñi nag bu ñu leen joxee cër, parce que man dafa am lu may seetaan. Man xam naa ci li ma ne, Akhenaton xam na ci li ma ne. Ma nekk ci yoon, am mission bu may dox, ma koy dox ba mu mat. Waaye ñoom ils n'ont qu'à arrêter. Bu ñu arrêté wul, fuñ ma woo ma wuy leen fa. Ndax nag tiitu ma te ragaluma te duma dellu ginnaaw. At bi ma juddu ku tiit du fi, ku yambar du fi. Liñ may bindal ak liñ may wax ni yëpp maa leen
Mais ñuy wax ne yow par exemple dañ laa jox koppar, dañ laa jox oto yu bëri, moo tax tamit nga xëy rek changé casquette, nga xëy rek par exemple di jaajëfal président Macky Sall.
Cuun man defe naa ne yow xam nga ma démb tey door a ñëw. Balaa nga maa xam du tey, ba ma xamee ay at la. Benn man damaa regg démb tey door a ñëw. Man président Macky Sall bu fekkee dërëmam jox na ma dërëm ma lekk ko. Bu fekkee ne man Yàlla man mii daf ma sàkk, may ku set di doomu ku set wecc ji ju génn ci xeetu Seydina Muhammad. Maa ngi ñaan Yàlla sunu borom bu fekkee ne président Macky Sall toog naa ak moom wala jox na ma xaalis président Macky Sall, maa ngi ñaan Yàlla sunu borom ci xeetu Seydina Muhammad gi mu sàkk yëpp Yàlla naa ci gën a yées. Yàlla naa gën a ma ne la Yàlla naa gën a torox ba torox ba gën a torox Firawuna.
Amul kenn ku ko jege tamit, amul ku wala ku ko jege tamit. Mais wax ma président Macky Sall wala ku ko jege rek laa wax, waaw.
May ma wax la, may ma wax la, bu fekkee Antoine Félix Diome jox na ma kër wala jox na ma oto, maa ngi ñaan Yàlla sunu borom ci xeetu Seydina Muhammad Yàlla ma Yàlla toroxal ba raw lu ma gën a torox.
Wala ku ko.